Siyaar.
Ñu ngi dellu ziar bu baax a baax.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu wér a wér.
C'est ça, naka yaram bi, mbaa mu ngi tane?
Waaw, maa ngi sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla.
Waaw, alhamdulilah, yal na la Yàlla may wér waaye Ndeye Gueye.
Ngoone, na nga def?
Maa ngi fi, Ndeye Gueye, maa lay ziar.
Mbaa yaa ngi si jàmm? Kontaan naa trop ci yéen.
Maa ngi ci jàmm baax Alhamdulilah. Naka yaram bi?
Yow Jimbori, noo def?
Jimbori wuyu wuyu Ndeye Gueye. Nga teg ko ci micro bi, teg ko ci micro bi, teg ko ci micro
Yow nga dama tax nga bari problème, nga nekk ci plateau bi nga bëgg a wax yow kese ni kenn du wax. Yow tu te prends pour qui?
Yow xoolal, waa léegi damaa bëri problème ah.
Yow tu te prends pour qui, Jimbori?
Waa non, mais dama du man damaa bëri problème.
Qui toi? Da nga bari problème kay.
Mais yow du mun nga régler problème.
Yow xam nga ni ñàkk faa nekk rek moo tax ngay bandi bandi lu
Non mais kaay régler sama problème yow. Yow de boo ñëwee di régler sama problème, dinaa régler waale sa problème yow.
Ngoone, Ngoone, kii bu ko may dara.
Yow doo toog ma naan ngoone du ma may dara.
Ngoone, ngir Yàlla kii bu ko
Yow kaay ñàkk maa may dara yow.
Yow bàyyil Jimbori.
Ngoone, ngir Yàlla bu ko may dara.
Mais ngir Yàlla yow kaay ñàkk maa may dara nga ak sa riir nii nga mel ni junjung ya ca siin.
Jimbori daal yaa baax ci moom.
Ouzin Keita, noppi, damay wax téléphone. Allo.
Naan Ouzin Keita, Ouzin Keita moo nekk noonu.
Ouzin ne ko Jamra koy xaar.
Ouzin Keita, Ouzin Keita, wuyul, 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 wuyul Ouzin Keita, wuyul Jimbori, wuyul Jimbori, Feeling Dakar.
Jaru ko.
Asalaamaaleykum waa àdduna bi, asalaam waa Sénégal di
Xoolal Ouzin, man la Jimbori.
xam naa la baax numéro maa ngi restaurant Lamine ci Dakar.
Waa mais asalaamaaleykum waa àdduna, man maa la woo, du àdduna de. Allo.
Kii mooy Lamine borom ci Dakar. Moom fi ndege baax. Sama waa ji baax kat baa ngi nii, kenn du yow Lamine ci Dakar. Ne
Allo.
Dem ci leneen day wayaan.
Lamine nee naa waa ki kenn jaay yaay jaay.
Waa Ouzin, ñun xam nga Lamine, affaire Lamine doxul fii, yow lañ soxla.
Waaye Jimbori man ngeen soxla loolu soxla ban kaa ngeen ma ko wax.
Waa mais Ouzin yow tamit jox ma cër.
Jimbori xam nga ne journaliste bëgg ngeen kaa bëgg ngeen dossier maa ko def.
Non waa da ngay déglu, waa da ngay déglu Ouzin. Ouzin. Ouzin.
Waaw.
Waa mais xam nga laajaguma la nga ne ma yaa ko def.
Waaw.
Non man dama la woo téléphone rek di waxtaan ak yow daal.
Ah, ndeysaan.
Ndeysaan Ouzin da ngaa neex.
Jot nga plainte Jamra, Ouzin?
Yaa ngi neex.
Non non non, bul tax mu daw Sénégal waay.
Waaye boo daw de bañ a ñëwaat.
Jimbori dana saf la.
Ah.
Yéen wuy leen ma. Bamba.
Waa Ndeye Gueye.
Waa Bamba, Ouzin Keita dafa rakkaaju de ah.
Déet, nee ko bu ñëwee fii dina fi fekk raatukaan.
Mais Ndeye Gueye, yow ci cas yi nga bokk de. Ndeye Gueye, jox ma Ndeye Gueye ma posé ko question yi ma ko bëgg a posé.
Daa saaga, daa saaga woon, daa saaga woon waa Jamra.
Kaay la bokk.
Mbooy Ndeye Gueye, yow looy xandaraan ni yu Ndeye Gueye, yow ñëwal fii.
Jox ma ko ma posé ko question yi ma, parce que moom tey ci top cas.
Toog faju ba ci kanam rek.
Ndeye Gueye, tey da nga bokk ci cas yi parce que dañu gis ne keroog sa bëgg Viviane moo tax vraiment nga dem Paris, non seulement nga feebar mais nga yéeg ci kaw scène bi.
Ah.
Ñëpp dañu ràññee ne bi nga yéegee ci kaw scène bi, donc foofu tabourier sax lañ la mujjee tegal pour nga jouer.
Waaw Bamba.
Waaw.
Bamba, cat. Yàlla na Yàlla musal ci cat. Maa ngi lekk Soda Bousso, merci Soda Bousso. Ma ne Yàlla na Yàlla musal ci cat.
Amin waay, amin.
Bamba, cat baaxul.
Ndeysaan.
Nga nit moom bu la bëggee
Mhm.
Nee naa Lamine
fonk la. Ouzin Keita,
Mhm.
da ngeen may wax ne restaurant bi foo ma wax.
waxal ndànk ngir Yàlla. Nit bu la bëggee fonk la, am fu mu la teg,
Sama waay nee naa ko looy jaay lu baax
Mhm.
danga ko koy delloo.
Lamine dafa sama xarit bi kenn du yow.
Mhm.
Viviane dafa dem utali ma visa,
Nee naa man seen Dakar fi ne mënuñu xam un mètre.
Mhm.
daggal ma biir, logel ma
Mhm.
Ay seen Dakar.
hôtel, jox ma xaalis, jox ma xaalis bu doy.
Seen Dakar fi ne mënuñu xam un mètre. Sama waa ji nee naa waa ji kenn jaaw yaay jaay.
Ndeysaan.
Ah ndege loo xam ci loolu ndege dafa feebar, dafa dem daal ba garaaw
Munuma toog bañ a dem.
Mhm.
Yooyu yëpp da koy perte. Ma jaayante rek.
dëkk baa ngi toj.
Ndeysaan.
Bëgguma woon a yéeg sax ci kaw seen bi, mais xër gu ma xër ak sénégalais yi ni ñu wuysee Viviane Olympia ni mu feese,
Mhm. Mhm.
loolu moom yéegal ci kaw seen bi, mais du woon yoon sax ma yéeg ci kaw seen parce que wéru.
Ndeysaan, ndeysaan. Yéene nga yéege.
Mais xër ak yëg-yëg, parce que gëm nga ni dama wàcc rek di miir.
Mhm.
Sidi Diop ma teg ak Aïda Dara, Sidi Diop ñoo ma teg, ñoo ma teg ci biti, tëral ma foofu ma toog.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Waaw, yàlla nañ Yàlla defal jàmm, may ñu defal ñu cat. Di
Amin.
Amin, amin, amin.
féliciter Viviane, nga xam ne am na ndam, barke borom Tuubaa am na ndam, ndax li mu def Olympia Yombul.
Mhm. Dëgg la.
Yombul. Mais muy féliciter encore une fois sama xarit Ndiolé Tall.
Ndiolé Tall.
Waaw, am na ndam tamit ci kin fat place am bi.
Ndeysaan.
Di ko ci ñaanal, Yàlla na doon njiglaayam, mu doon ay at yu bare bare bare.
Amiin waay, amiin.
Waaw, Yàlla defal ñëpp jàmm, defal sénégalais yëpp jàmm. Wéruma nag, wax dëgg Yàlla wéruma de, wéruma barke Alxuraan, li may wax ak yow nii. Wéruma sax.
Ndeysaan.
Mais foo ma génn di doxantu, xam nga lu ma la wax, pour ma mën a xam nga xamoo doo xam sax lu la dal, xamoo sax lu la dal.
Ndeysaan, oh là là.
Mais sant Yàlla la daal pour man, barke Sëñ Tuubaa.
Doy na waar, Yàlla na la Yàlla may wér waay Ndeye, Yàlla na la Yàlla may wér.
Waaw, incha allah, Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amin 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 Guèye Ndioro, jërëjëf.
Amin amin.
Jimbori Dof, maa ngi lay suivre, dégg nga.
Jumboor yi.
Waaye goo.
Alors mi ngi noonu donc Ndeye Gueye vraiment donc ñu ngi koy souhaiter.
Jumbo yeeg Ndeye Gueye rek.
Wala moo ñëw fii topp kaa naan damay dem. Waaw, te génnewul xam naa ay saraxam.
Yaay ndeysaan, cat dafa gaaw.
Moo ne woon damay dem de, moo catu boppam bu mu ñu sonal.
Cat la, cat la rek.
Cat waaye cat dafa gaaw ah.
Waa ay wuy ma.
Cat dafa sew ndeysaan.
Ay ca kii leen ngeen.
Cat dafa gaaw lool franchement parler. Donc mu ngi yoogu, yaakaar naa ni nag cas bi ñuy mujjee rek mooy c'est le cas de Am Bongo. Moom la ñuy mujjee ci cas yi. Am Bongo démb la ñu xëy rek gis ci internet bi ñu ne dafa takkandoo ñaari jabar. Donc parce que dañu fa posté benn site internet moo posté ndoo ñaari jigéen yoo xam ne dañu doon marié, am nekk ci digg bi. Donc ñu ne ñu précipité ni am dafa takkandoo ñaari jabar. Boobaak tey am kenn jotu ko téléphone, kenn dégg ko, kenn mënu ko jot. Ndax dafa takk ñaari jabar wala takkul ñaari jabar. Donc mu ngi des di lënt ci xelu nit ñi. En tout cas nit ñi xamuñu, mais li ñu mën a wér te wóor te man li ma xam mooy am takk na benn jabar. Site internet yi nag ne bind nañ ne am dafa bindandoo, dafa takkandoo ñaari jabar. Donc mu nekk benn buzz bu doy waar boo xamante ne bi jëmboor yi bëgg naa nga apporter
Non, mënoo bàyyi Jimbori xanaa.
jëmboor yi nag tey yi neexul dara de.
Non.
Mboori kay tey xam naa ne
Ah.
Jëmboor yi tey neexul dara de.
Non, ah.
tëlul ñarum làmbaay te yaramam dafa tàng.
Jëmboor yi tey jii neexul dara.
Non, non,
Yaram bee tàng tey.
Man kay bu ñu paree.
non, non, man sama kii naqariwul sax. Mais xam nga tey am bongo mu takk ñaari jabar, takkul ñaari jabar, ndax Sénégal da koy lekk. Amulul benn njëriñ Sénégal. Yaa ngi dégg? Waxal rek, waxal rek.
Oh.
Comme ça. Ba pare mu dem laaxatu nit ñi. Bëggoon na nit ñi jël ko. Moo ko tax a siiw. Yaa ngi dégg? Xam nga tey moo leen doon wër yéen pour ngeen jël ko. Yaa ngi dégg? Mais moo leen daan wër pour ngeen jël ko. Man mus naa ñëw mariage Sumbulu. Ma ànd ak benn caméraman. Yaa ngi dégg? Après caméraman ma naan ko jëlal kii, mu ne ma kii mooy kan, boobu kenn xamu ko. Yaa ngi dégg? Boobu bëggoon na ko ko jël de. Du dëgg. Tey jii nii nee nga dañ koy woo mu dugg ruq pour làqatu bi.
Kenn jotu ko.
Waa xaara xaara pour làqatu, pour jël ñaari jabar yooyu pour dawalaale ci bësam te moo génn fenk ay way gënul làqatu bi.
Kenn jotu ko ba tey.
Waxal rek.
Mais est-ce que
Bu xam ni boo feeñee moo la jig ci ngay amee. Nga dem dugg ruq di bëgg nit ñi nekk di mbel-mbeli sa kaw.
Ci ngay amee. Wax dëgg Yàlla.
Xool Bamba, man ñaan naa la waaye ñaan naa la, maa la ñaan.
Son excellence. Ma ne ko son excellence loolu moom kenn amul dara wax dëgg Yàlla luñ ciy wax.
Non, maa la ñaan, maa la ñaan,
Am bu takkandoo ñaari jabar sax wàcc na parce que dafa yéex a sax takk nag. Yéex naa takk.
maa la ñaan,
Bu takkandoo ñaari jabar moom xëy na dafa yéex a takk sax.
maa la ko ñaan,
ngoon ngoone yaa
Loolu moom du kaa.
maa la ko ñaan.
wax lii sama xarit bi.
Ah mais dafa yéex a takk, bu takkandoo ñaari jabar sax yaakaar naa ne wàcc na ko de. Ba pare nga takk ñaari jabar dëkk bi yëpp di bës naan am dafa takk wala takkul, nga fay say téléphone. Kon est-ce que sax moom takk na benn? Mais di làqatu loolu looy làqatu parce que booy def dara.
Ñu laaxatu tey nga daan wër nit ñi pour ñu génne la, nga xëy di leen làqat ngir bëgg bës, ngir bëgg bës.
Waaw. Sénégalais nga war a waxanteeg journaliste yi. Nga war a wax ak journaliste yi, takk nga jabar fay sa téléphone.
Waaye ñaan naa la, ñaan naa la, maa la ko ñaan, maa la ko ñaan.
Est-ce que takk boobu tamit nit ñi duñu laam la.
Lu mu bu ñu làqatoo du làqatu jabar ji de.
Kon ñaar la takk moom.
Waxal yéen ngay jabar jaa ngi koy gis de,
Dafa yéex a takk.
Ba pare nee na bëggul ko reete jimboy moom war nga ko parce que jimboy
jabar jaa ngi koy gis de, jabar ji dañ ñu ngi koy gis.
ami day lune de miel.
Wóor na ah.
Xam nga booy lune de miel ak ñaari
Non, xam naa dafa nekk lindambeel ak ñaari jeeg.
ñaari jeeg ak ñaari jeeg.
Loolu dina garaaw de.
Booy lune de miel ak ñaari jeeg, wax dëgg Yàlla amoo jotu journaliste.
Non, xam nga tey, xam nga lan mooy personnalité artiste?
Xam naa ne moom mooy def na fi lu fi kenn deful de.
Nga def dara ñeme ko ba pare. Artiste yi njëkk yi ak artiste yi ma gis du benn. Man daal, man affaire jaaxal na ma. Yaa ngi dégg? Artiste dafa daan def dara, xool dañ koy yàkkamtee jël mu fësal ko, ndax lu baax lay doon pour ñeneen ñi roy ci. Mais artistes yi léegi dañuy def dara loo xam ne xoola bu aninul moominin nekkoon fii roy na la yàgg na. Yaa ngi dégg? Nga koy baaxoo. Gis nga kii aar aar aar, le mot aar.
Waaw.
Xam nga lan mooy aar? Xam nga ko?
Aar mooy lan?
Aar aar Mooy aar li sa maam bàyyi. Moo tax ñu tuddee ko aar. Gisoo foo dem ci àdduna bi aar. Ñun dañuy aar li suñu maam bàyyi, japonais bi aar li maamam bàyyi, français bi aar li maamam bàyyi, aar loolu la tudd. Léegi xoola aar, boo demee ba aaratoo lan nga? Laa lay laaj. Léegi yow tey jii man su ma takkoon jabar, yéen ngeen ñëw di ma laajte si, te ma mbembe bi fii ba àdduna bi xam ma. Xam nga fii laay ñëw di mbembe bi rek. Xaw na sax li may wax teguwut. Yaa ngi dégg? Fexe ba imposer sama bopp nit ñi. Léegi nit ñi ñu dem ba li ñu war a xam ci man ma xañ leen ko muy kumpa. Kon li ma doon yeete jaratu la déglu Bamba. Xoola way, xoola waykat messager la. War na am message yoo xam ne comme Thione Seck message yi mu fi bàyyi ba tey gaa yaa ngi siy jëriñu. Du dëgg. Léegi yow xoola sa dund tamit, sa dund. Yow tamit sa dund da nga kaa war a dugal ci message yi. Segam sallallahu alayhi wa sallam ni mu daan dundee yépp la ñuy nettali nit ñi. Asantema ko xam ni doo sal bay sallalaaw. Yaa ngi dégg? Kon yow ñëwal nga expliquer, bu dee nga taxaw, bu dee ñaar la nga ni ñaar laa takk. Am na ku fi takkoon ñaar, dafa dugg fii ni ñaar laa takk. Ñu leeral mu génn dem. Waa joojo may bëgg a neexa. Mais nga làqatu di dawal sa bës ci kaw ñaari jabar yii, di nga mës a génn parce que di nga joxe dépasse. Te boo gisatul nit ñi doo jox.
Mais booy lune de miel, booy lune de miel ak ñaari booy lune de miel ak ñaari jeeg, c'est normal, c'est normal façon en bongo.
jeeg,
Alors Jimbori, je pense que li ñuy mujjee wax mooy Bouba Ndour mi nga xamante ne bii gis nga ko moom itam ci titre bi, dafa wax rek lu am solo ci Ousmane Sonko, lu nit ñi bàyyi xel ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang bi récemment. Donc il a fait une analyse très pertinente ci li nit ñi wax, mooy que Bouba maintenant, ñu bari sax dañu naan waaw, Bouba maintenant moom mooy chroniqueur du peuple bi et tout, parce que dafa wax ne procès bi nga xamante ne bi Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ñu ngi koy dem, lenn rek mooy sabab li pour bañ Ousmane Sonko dem ci élection yi. Donc koy xalaat war ngaa xalaat loolu, te bu fekkee ni procès bi am na jëmm.